Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, daan mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen programme bi ñu tuddee Apprendre la lecture arabe en 10 étapes à l'aide de la langue française. Muy naka la ñuy sukkandikoo ci làkku français ba jàng nan la ñuy liire ci arabe, di ko sukkandiku ci 10 étapes. Mbokk yi, tey nag incha Allah ñi ngi fas yéene dugg ci septième étape bi, ginnaaw bi ñu paree ci sixième étape bi. Alors, al marhalatu sabia, ashidda. Donc septième étape bi mooy ashidda. Shidda nag mooy ful, nga ful dara, maanaam doublé, ful. Donc ñu dem, la septième étape est le shidda ou le doublement qui s'explique comme le soukoun plus une voyelle courte doublée ou prolongée. Exemple, ñu ñëw ci mooy bu ñu yéegee rek mu leer. Exemple, ñu def zoom bi. Abbu ba, abbu ba, c'est-à-dire abbu ba bi égal abbu sukkoon bi, mooy shidda bi, mooy représenté sukkoon bi plus ba. Nga ñëw fii ne ajj jin, bu la neexee nga ne jin fii. Léeg-léeg da nga gis ji gaa yi jël kasra bi def ko ci suufu shidda bi, des fois ñu def ko ci suufu lettre bi. Ajj jin, ajj jin, aj jin, c'est-à-dire égal ajji plus jin, nga xam ne sukkoon bi moo représenté ajji bi. Ñu dem an nu, an nu, donc égal an plus nu, an plus nu. An bi moo représenté wala su shidda bi moo muy shidda bi moo représenté an bii. Donc nag soo gisee ñu def abbu ba foofu, liñ ci jublu mooy mën naa nekk ci mboolem lettre yi nga xam ne mën naa ànd ak mboolem voyelle courte yi. Muy lan? Abbu ba, abbu bi, abbu bu. Loolu lañ jublu ci abbu ba googu. Boo gisee itam ñu def ajji jin, ajji jin foofu itam dañuy wane ne mën naa ànd ak mbooleem voyelle double yi. Kon ajji jin nga dégg ci ajji jan, ajji jun aussi. Boo gisee itam fii ñu def ann nuu, ann nuu mu xëcc, dañuy wane ne mën naa ànd ak mbooleem moom shidda voyelle prolongée yi, voyelle prolongée yi. Moo tax ñu def ann nuu, nga dégg ci ann nii ak ann naa. Loolu détail la bu jaroon a leeral soog a dem. Mbokk yi, kon ba léegi ñu ngi ci septième étape muy shidda. Ñu ñëw ci théorie an nazariya, théorie, indi ay araf, soog a indi ay, soog a ñëw ci pratique bi, muy indi ay mots. Donc toutes les lettres de l'alphabet arabe peuvent prendre le shidda sauf alif. Kon shidda dina nekk ci mbooleem 28 lettres yi ba mu des alif. Kon 27 lettres ci lay nekk, ndax du nekk ci alif. Muy lan? Lu mel ne kii a du am shidda, i du am shidda, u du am shidda. Defe naa leer na de. Voilà, ñu ñëw ci théoriser ak ay lettres, muy ay araf yu am shidda yu ñu sàdda. Noonu lañ ko daan waxee ca jàngu ba. Abbu ba, abbu ba, at ta, at ta, as sa, as sa, aji ja, aji ja, ax xa, ax xa. Gaa yi, ñu dem. Wax nañ ax xa, ax xa. Kon ñu dem ax xa, ax xa. Gaa yi, ñu dem rek. Add da, add da, az za, az za, ar ra, ar ra, az sa, az sa, as sa, as sa, ash sha, ash sha.
Gaay yi, mi ngi leer wala leerul? Ñu dem rek. Asu, so, asu, so, ado, do, ado, do, atu, to, atu, to, aw, zo, aw, zo. A, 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 a. Ag, gha, ag, gha, af, fa, af, fa, aq, qo, aq, qo, ak, ka, ak, ka, al, la, al, la, am, ma, am, ma, an, na, an, na, ëh, h, ëh, h, aw, wa, aw, wa, ay, ya, ay, ya. Donc jeexal nañ li nga xam ne mooy septième étape bi nekkoon ashidda. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum. Donc septième teel naa tàggoo nag, maa ngi jégalu bu baax. Kon partie théorie lañ pare ci septième étape bi. Donc mu dese ñu kon pratique. Kon ñu dem ci pratique bi. Mbokk yi, maa ngi jéggalu de, tey damaa teel a tàggoo, xam naa dama sonn. Ñu ñëw ci pratique bi ci ashidda, muy mooyu am shidda la ñuy liir. Donc ma add da, ma add da, madda, madda. Donc shidda comme sukkoon rek, lettre bi ko précédé moo koy liir. Boo nee ma add, ma bi moo naan moom ngay contracté ak add bi ne madd, madda. Sha am ma, sha am ma, shamma, shamma, a az za, a az za, azza, azza, ra ab bin, ra ab bin, rabbin, rabbin. Gisoo de? Fa an nin, fa an nin, fan nin. Boo gisee fii mooy kasra, mën naa nekk ci suufu shidda bi, mën naa nekk ci suufu lettre bi. Fa an nin, fa an nin, fan nin, fan nin. Ba ar rin, ba ar rin, barrin, barrin. Loo tax boo gisee yépp benn bu ci nekk rek, rabbin bi dañ ko maas ñaari yoon, teg tanwin bil kasra ki suufu shidda bi ak ki suufu lettre bi. Fan nin, nin bi itam tanwin bi bil kasra teg nañ ko ci suufu shidda bi, teg ko ci suufu nuun bi. Barrin itam ra tanwin bil kasra bi teg nañ ko ci suufu shidda bi, teg ko ci suufu raawun bi. Ñaar yëpp a mën a nekk. Rabbin, fannin, barrin. Aywa, ñu dem. Ku af fuu, ku fuu, ku af fuu, ku af fuu, ku fuu. Ma al lu, ma al lu, mallu, mallu. Sha aq qu, sha aq qu, shaqu, shaqu. Mbokk yi, kon jeexal nañ partie théorique ak partie pratique ci ashidda. Ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Wasalaam.